Ci histoire politique gu Sénégal, ñu am premier ministre boo xamante ne bu ñi bokk ci njabootam mu sentir ne am na lënt lënt, dina ko jaral mu génn wax ak ñoom. Parce que lanu fi tànnoon di gis mooy coow yoo coow li day bëri rek, waaye ña jiitu moom doo leen mës a dégg ñu àddu ci. Tem peut-être bu ñu àddoo dañuy ragal juum wala ragal ñu wax seeni kàddu interpréter ko neneen, wala ñu ragal di defar ba mujj doon ñoo xam faf ñoo doon ñoo xamante ne ñoo gën a yàq. Waaye kii moom sóoraale wu ci yooyu yëpp.
Waaw.
Bu gisee ne génn jot na, moom day génn wax.
Waaw.
Lan moo waral loolu ak lan moo ko may loolu?
Sëñ Vito, xam nga Seydina Ousmane al Mujaddid al Mubarak al imam, yal na ko Yàlla sàmm, Yàlla aar ko. Li ñu gën a soxla ci leader moom la ko Yàlla defal, mooy li ñuy tuddee crédibilité. Crédibilité boobu nag foo ko natt rek weesu na ko. Crédibilité mooy ñi nga séqal ñu gëm ne yow ku wóor nga, ku dëggu nga, ñu gëm ne doo leen fen, doo leen nax. Loolu la Yàlla defal président Ousmane Sonko. 2018 wala côté yooyu dama mosoon dégg mu wax ne 2017, waaw, 2017 18 mooy boobu ñu ngi ko dàq bees ci liggéeyam boobu. Am ku koy wax ne ko est-ce que du am conseil en communication? Daf koo tontu woon ne ko man li ma jàppee conseil en communication mooy nit ki li muy wax na ko gëm, na dëggu. Xam nga loolu boo demee ci ñiy dañuy jàngale communication ci àddina bi yépp, dañuy wax ne ki message am gën a jàll ci àddina mooy nit ki gën a dëggu, mooy ki nga xam ne li muy wax day jógee ci xol bi. Kooku de wax ji day dugg ci xol yi. Dañ lay wax ne maa xaraja min al qalb wasala ila al qalb, maa wax maa xaraja min al qalb wasala ila al qalb. Lu jógee ci xol Ci xol lay dellu.
Ci xol lay dellu.
Wa maa xaraja min al lisaan laa yatajaawazu al aadaan. Wax joo xam ne ki koy wax gëmu ko, ci làmmiñ wi la yem, wax jooju ci nopp yi rek lay yem. Seydina Ousmane mun nga wax ne yatakallam bi qalbihi, xol bi mooy wax. Moo tax bu ne dama ne ñépp koy déglu, ngay noon ngay soppe. Loolu la ko Yàlla defal muy crédibilité boobu. Waaw, parce que ñi koy déglu ñépp xam nañ ne ku dëgg mu ngi wax, ku gëm mu ngi wax, ku am sellal ci li muy def mu ngi wax. Loolu bu waxee nag wax ji da ngay jàpp ne sax dafa domte nit ñi. Parce que moo mel noonu. C'est-à-dire que moom ya li may wax ne ñoom sëñ bi, ñoom sëñ Mbàkke dañ naan ma sax léeg-léeg nga ëppal. Damay wax ne kaas ba wàllu yu mag ya naanoon bañ desalee da koo jël naan ko. Li may wax xam nga ko Vito, wala fii laa la ko waxee woon. Kaas Waaw, kaas ba wàllu yu doon naanee, Seydina Ousmane da cee naan.
Fii nga ma ko waxee woon.
Xam nga léeg-léeg nga gis mag muy naan ataaya, ataaya ba des tuuti noonu nga jox ko xale.
Desal ko.
Desalal ko. Gars yi dañ koo desalal ca kaas ba. Kaas ba moom la naan. Moo tax day jëf-jëfi wàlliyu, day am influence wàlliyu, nit ñi dañ koy bëgg-bëgg wàlliyu, dañ koy topp topp wàlliyu. Dégg nga? Nekkul kuy, c'est-à-dire que mbiram ëpp na politicien te yeggul ci yonent. Ci diggante boobu la nekk. Moo tax jàngat ko du yomb. Seydina Ousmane ba ilaa yawmi diini waxam nii lay def, day gën di dugg nit ñi. Xam nga dañ doon wax rek naan nit ñi dañu ëppal ci moom. Sénégalais yi, xale yi dañu ëppal ci moom. Yow fan nga mos a gis nit ku wax di africain, wax ji matagul ñaari fan, 4 millions yi doomu aadama lu ko ëpp xool wax ji? Loolu kan moo ko am ci àddina bi? Ci homme politique. Loolu Sonko rek la ko Yàlla defal. C'est-à-dire que wax ji ni muy duggee ci xolu sénégalais yi, noonu lay duggee ci xolu africain yi, noonu lay duggee ci xolu àddina bi. Te waxoon naa la fii ne la mbirum Sonko jant yoor yoor la, day doog a door. Fi muy jëm, fi mu jëm yeggagu fa. Donc loolu mooy tënk message bi. Li tax muy jàll, nit ñi nañ koy dégloo, mooy crédibilité. Yàlla da ko cee may cër boo xam ne cër bu rëy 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 la. Cër bi mu ci daan may wàllu yi, may ci leader yi soppi jamono, Cër boobu la ko Yàlla jox subhaanahu wa taala.
Mais mu wax noppi, wax ji ne tekk.
Waaw.
Awa Bokar li la nu faloon.
Waaw.
Xale yi ne kii bokkutoon ci projet bi wala dafa bokk ci ñu doon ŋàññi projet bi. Yow mbirum falin sax, yow ban gis-gis nga ci am?
Mbirum?
Falin.
Waaw, man xam nga Seydina Ousmane, man lu mu def ànd naa ci.
Déet waay imaam.
Waaw, Sonko. Lu mu def ànd naa ci. Décision yi muy waaj a jël ànd naa ci.
Xanaa du juum?
Man maa da ngaa dégg ma ne la du juum. Yow yaa dégg sama làmmiñ yi ma ne la Sonko du juum.
Déedéet, waxagoo ma ko de.
Waaw, lu tax nga naan ma xanaa du juum nag?
Dama laa laaj rek.
Déet, man yow dama fay ñëw nga may laaj, yaa maa ngi tontu. Nga naan ma du juum. Man ma dangaa mos a dégg ma ne la Sonko du juum. Yow yaa ko dégg sama làmmiñ wi.
Dégguma ko de.
Ba nga ma xamee ba léegi mos ngaa dégg ma ne la Sonko du juum.
Déedéet imaam.
Dama ne Sonko li muy def ànd naa ci. Dogal yi muy waaj a jël ànd naa ci. Lu mu def convaincre na ma.
Même bu juumee.
Mais yow nag xanaa doo nit nag kii nag sëñ bi yow tamit nag Vito, ana sa xel mi yow tamit? Ah Vito, li la dal mbaa jàmm la?
Yàlla baax na.
Ah kan ban mbindeef nga gis ci àddina bi du juum? Waaye ñun yow li la dal lan la? Sonko xanaa du juum, loolu question la.
Déedéet.
Ah sëñ bi yaa ngi bëgg ëppal nag. Ah Sonko du juum, loolu wax la. Day juum comme nit ñëpp, mais dafa am kilifa yoo xamante ni kilifa dëgg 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 dëgg, njuumam njuumteem njàng lay doon. Même bu juumee dafa am leneen luñ ciy tiiree loo xam ne day mujj jur njëriñ. Waaw. Parce que suñu borom subhanahu wa taala moom moo bañ nit ku mët. Nit lu màgg-màgg dina am côté yoo xam ne dafa manqué, waaye ñi la topp nag ànd ak yow, ñooñu ñooy mottali say manquement. Mais Seydina Ousmane, lii mu defagum yépp man gisuma ci njuumte. Waaw. Maire boobu nag moom, man su ma doon moom poste bi damay démissionner, damay démissionner, parce que am na loo xam ne gor moomu ko. Yow ñii bañ nga kii, bañ nga ko bañ gu wér péng, wax nga wax ju ñaaw. Dégg nga, seen pexe su juboon ci kaso bi lay dee. Yàlla lànk. Kooku wax dëgg Yàlla, man système boobu wala régime boobu dama dul séq ak ñoom sax luñ may falee. Parce que li mu wax mu ngi fi ne fàng, nit ñaa ngi koy gis. Bind na ñu gis.
Moom nee na waxu ko de.
Wax na ñu dégg. Mais na bàyyi.
Mu ne waxu ko.
Waaw, na bàyyi rek moo gën. Parce que xam
li mu wax ba vidéo yi ñëpp di ko gis, nee na waxu ko.
Waaw, dégg nga, waaw, léegi xam nga kooku nit ñi ñooy àtte. Man li ma bëgg a wax muy moom wala keneen, képp koo xam ne mos ngaa wax Sonko wax ju ñaaw, wala nga wax ko Bassirou Diomaye, wala nga wax ko njabootu Sonko gii nii, tuumaal leen ay terroriste, tuumaal leen force occulte, tuumaal leen ay reykatu nit, tuumaal leen ay terroriste, kooku ku ñu am ci yow vidéo yu mel noonu, jarul sax ngay jege. Yow bu ñu la bëggee fal lànkal, parce que bu ñu la falee du jàll. C'est-à-dire xale yi ñoo la ko dul may. Te dama leen di wax toujours ne ñu baal ma, waaye waa Pastef, xaleelu Pastef yi jikko bukki lañ yor, jikko bukki. Bukki du songu moom kese, dañ lay songandoo. Te ni ñuy xeexee moo métti. Léegi xeex boobu rek jar na bàyyi. Parce que yow kan nga gisagum xaleelu Sonko yi songu la, nga jëlee ci jàmm? Dootoo noppalu, sa njaboot dootuñ noppalu. Loolu lan moo ko fi jar? Te ñoom xam nañ li ñuy song, parce que xale yi nii xam nañ damay mooy li nga may wax sànq, gis nga xale yi. Loolu boo ko xamul rek da ngay sonn. Xale yi nga saaga leen moo leen gënal nga saaga Sonko. Boo saaga Sonko duñ la ko mos a baal. Ku wax ci Sonko lu ñaaw dañ koo jàpp te duñ la ko baal. Loolu dañuy nangu Sonko. Damay wax ne li ko lëkkaleeg ak ñi ko topp mosul am ci histoire politique gu Sénégal. Léegi soo leen bëggee àtte comme ñu njëkk ñi, da ngay juum. Lii lu bees tàq la. Maanaam projet bi projet deret la ak mbëggeel. Loolu dafa boo ko xamul da ngay sonn. Maanaam li koy lëkkale xale mi du lu nit mën a expliquer. Mbëggeel moo tabax projet bii nii. Projet bi deret moo ko tabax ak mbëggeel. Projet deret ak mbëggeel nag, booy wax ak ñoom jëm ci ñoom, da ngay xam ni ngay doxalee. Parce que nekkul lu naturel. Bépp idéologie bu am ci àddina boo xam ne deret moo ko suuxat, Idéologie boobu boo koy song, xoolal li ngay song. Bépp tabax bu am ci àddina boo xam ne amour moo ko tabax, boo koy song xamal li ngay song. Xam nga sept merveilles du monde, du xam nga ko? Xam nga Taj Mahal? Di nga koy dégg ca Inde.
Taj Mahal waay.
Taj Mahal lu ko tabax?
Amour.
Ah.
Mbëggeel.
Waaw, Taj Mahal lu ko tabax? Mbëggeel.
Mbëggeel.
Moo tax siècle yëpp dañ ko fay romb, nit ñi di ko xoolaat, parce que tabaxu mbëggeel la, kenn mënu ci dara. Léegi diggante Sonko ak njabootam gi ñëpp, amour bi fa dox du yëfu nit. Moo tax ku cay dugg rek da ngay sonn. Moo tax maire boobu ak ñi mel ni moom nañu génn bàyyi Sonko. Wuutewul ak njabootam gi, njabootam gi wuutewuñu ak moom. Ku nekk daa xam fi ngay waxee. Booy fi ñuy songee dañ koy xam, Sonko fi muy génne da koy xam. Waaw, Sonko réeroo wut ak njabootam gi lu toll ni tarfatal ayni. Booy yi xam nañ fi ñuy songee, Sonko xam ne fi muy génnee. Waaw, tey wane na ko. Tey àddina bi bu doon daanu ci suuf, booy yi dañ laa jàppewul sax nit, dañu jàpp ne yow nekkoo fi. Moom boo doon wax ak ñoom fii ba suba, dañuy foog ne yow waxoo ak ñoom. Ñoom kenn moo mën a wax ak ñoom, muy Sonko. Mais loolu dafa yéeme, loolu kenn mësu ko gis.
Mais imam, am na benn misaal laataa may ñëw ci sëñ Fallou.
Waaw.
Benn misaal bi ñuy jël ci Seydina Omar.
Waaw.
Naan Seydina Omar dafa nekkoon ci yéeféer gi ba mujj tuub, te ba mu tuubee moom moo ëpp sax peut-être doole par farlu ñamu fekk sax ci diine ji.
Luy loolu?
Ne bu mu njàmbaar gi mu doonoon ci yéeféer gi, bi mu tuubee, jàmbaar te googu la gu ko ëpp sax la am ci diine gi.
Waaw.
Nit ñi dañ koy jël ci misaal ne bu leen topp ñoo xamante ne dañu doon ŋàññi Ousmane Sonko, mun na am bu ñu ñëwee fii ñooy ëpp sax doole wala ñooy ciy ëpp sax farlu ñi nga xamante ne ñoo ci nekkoon boobu ba tey. Misaal boobu lu normal.
Waaw, comprendre naa li nga bëgg a wax, mais xam nga Ousmane, tey bu ñuy ñëw ci sur le plan politique, bu ñuy wax sulhul Hudaybiya, Sonko moo ko fi indi. Bu ñuy indi fathu Makka, Sonko moo ko fi indi. Man maa ngi fàttaliku bés bi ma mujj a toog ak Ousmane Sonko, ci ñaari point lañ doon waxtaan. Benn bi mooy importance julli guddi, xiyaamu layli, ni mu amee doole. Dégg nga, am lu ma ci nettali ci benn jigéen, wallahi alazim.
Billaahi.
Bi barke alquranul karim, mu nettali ma ko ci benn jigéen, du ma ko tudd, ci julli guddi. Beneen bi ci fathu Makka, ci fathu Makka. Bon, Ousmane ne ma fathu Makka boo gisee ni mu demee ko, c'est parce que yéeféer yi dañu teg seen ngànnaay, ñëwuñu pour xeex, mënuñu xeex ak yonent bi. Bi ñu nangoo sallallahu alayhi wa sallam, affaire bi dafa sedd. Mais bu ñu xam nañ ne bu ñu jéemoon dal ci kaw yonent bi duñ ci génn, parce que li yonent bi indi keroog attanuñu ko. Dégg nga, Ousmane moom ma wax lii de. Waaw. Bon, léegi nag ci fatu Màkka bi, sëñ Fallou, xam nga ñu bëri dañuy wax ne yonent bi bi mu ñëwee def ne izhabu fa antumu tulaqa, dem leen, jéggal naa leen. Waaye li muy jéggale jéggale, daa am ñoo xam ne jéggalu leen. Daf ne bu ngeen leen fu ngeen leen fekk rey leen leen. Même bu ñu làqoo ci kaaba gi, ci mbalaanu kaaba gi, bu ñu fa làqoo rey leen leen.
Moo ne woon ñan?
Waaw, ay nit la woon, ñu mat ay cinq personnes. Xam nga ñooñu lan lañ doon def? Parce que dañ daan def ay poésie di xas yonent bi, di ko saaga.
Sallallahu alayhi wa
C'est-à-dire seen taxawaay bu ñaaw bu bon dañoo ëppaloon. Moo tax yonent bi ne fu ngeen leen fekk rey leen leen. Kon pardon yonent Seydina Ousmane li muy jéggale yëpp, am na loo xam ne mënuñu leen jéggal. Xam nga fii du ñu rey kenn, du ñu tëj kenn. Mais nag sañ nañu ne ku doon wax wax ju bon ju ñaaw ji nii, mais kooku warul bokk ci gouvernement Sonko. Kooku warul liggéey ak Sonko. Parce que boo demee ci siira da ngay gis ñoo xam ne yonent bi baalu leen. Yonent bi moo ëpp ñëpp yërmande. Fatu Makka ñëpp yërmande la. Waaye nee na juróom ñii wala diw ak diw ak diw, fu ngeen leen fekk rey leen leen. Kon maanaam baale gi d'une manière générale dañuy baale, mais am na ay exception. Man pour man, am na ay xeeti nit yoo xam ne li ñu wax Sonko ci ñaaw te fii ci réew mi, ñooñu bu ñu leen bëggee jox poste, patriote yëpp a war a lànk. Ñoom bu ñu amul jom, booy ñoo war a lànk ne ñii duñ fi jël poste. Loolu la diine jàngale. Waaw, loolu la diine jàngale. Seydina Ousmane, Seydina Omar bokkul. Maanaam affaire yi lu nekk da nga koy teg place am. Seydina Omar ñëwam ci lislaam sax, yonente bi, yonent yàlla Muhammad moo ko ñaan yàlla.
Sallallahu
Mu ñëw, bi mu ñëwee Ñu bëri dañuy wax naan kii moom mottali 40, mais bi muy tuub la mu fa fekk sax ëpp na 40 nit.
Ah bon?
Ah oui, la mu fa fekk ñu tuub ëpp na 40. Waaw, dëgg la, am na téere yu bind 40, mais ëpp Waaw, non, ëpp na ko, ëpp na ko.
40e.
Ñam fa fekk ñu tuub ëpp na 40. Am na nag téere yu bind loolu. Waaw, ci wàllu xam-xam booy wax da ngay indi version yooyu yëpp. Mais ëpp na loolu daal. Donc bi mu tuubee, comme ku dëgër la woon, nit ñi respecté ko. Mais Seydina Omar mosul toog di xas yonent bi. Mosu koo def. Waaw, xam nga arab yi dañu nekkoon ay, maanaam même bu ñu nekkee yéeféer, daf ci am ñoo xam ne noobul lañu. Gor du fenal moroomu gorom. Loo bëgg, loo bañ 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 nit ki, da ngay jomb di ko fenal. Bul fen, waxal lii dëgg rek. Waaw, gor du bett moroomu gorom. Mais ñii dañoo sosal Sonko, fenal ko. Fen yooyu ñu ak complot bu bon boobu ñu tëral, fay ay milliards ci ay chaînes ñu yàq deram. Loolu téeméeri bakkan faatu ci liñ xam. Ñooñu wax dëgg yàlla, ñooñu bu ñu leen di baal, du ci mënuñu leen baal. Waaw, keneen koo xam ne daf koo contrôle, opposant la woon, y a pas de problème. Mais ku képp koo xam ne say vidéo ngi fi, ñu enregistré la wala nga bind fi bàyyi fi, ñooñu waruñu liggéey ak Sonko. Waaw, bu ñu leen joxee poste, booy yi dañu war a lànk ba tëdd ci suuf.
Ayca, sëñ Fallou Fall Darou Baraka, ban jàngat la ñu war a am ci loolu? Noonoo nit ki wala opposition warut a tax ba nga ëppal, wala ban jàngat la ñu war a am exactement ci coow?